Aba le vrai la ànd seeg seen média Yegle TV, waaye Mata Seck doomi Pikine bi ñu naan ko Malaw, waaye Malaw bu Wally Ballago Seck, ki nga xamante ne day bégloo xale yi waaye di bégloo mag ñi. Barke yonent, maa ngi lay siyaar, Malaw.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Waa Yegle TV di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ana tey ban mbégte nga am si ouverture bi nga xamante ne mooy stade Diamniadio, waaye rax dolli ñu tuddee ko ki nga xamante ni mooy son excellence le président Ablaye Wade, waaye rax dolli ñu stade ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck fas yéene def show bi?
Waaw, mais xam nga loolu moom dañuy kontaan en tant que sénégalais quoi tamit, parce que Sénégal ku xool tey ni mu mel xam ni ñu ngi en avance daal, maanaam ñu ngi Commencé sax di teg ay pas.
lu ma am woye ma ko may.
Tey ku xool ndax li commencé xew Sénégal, boo yeewoon ñoom Lumumba wala nga yee ñoom Cheikh Anta Diop, yee ñoom Blaise Diagne, yee ñoom Lat Dior, ñoom Alboury Ndiaye, nga yee ñëpp, yee Senghor ne ko Sénégal jël na Coupe d'Afrique, ne Sénégal am nañ TER, train express boo xam ne da ngay dox mu lay wax foo jëm, naa la bienvenue dans la gare, ak stade bu bees. Non, mais ñoom duñ ko gëm. Finalement Sénégal, on est en marge ak benn président boo xamante ni il est né après l'indépendance. Waaw, il a fait la mutation du pays, maanaam changement. Waaw, loolu commencé na am ci dëkk bi, te loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax nag, julli ci Yonent bi, ñaan ñëpp am jàmm, ndax jàmm ci la ñëpp xaj. Ok.
Kookay Malaw, waaye ba tey Aba le vrai bàyyigul leen. Dañuy def nii rek, xoolaat bu baax a baax li fi baax ñu jox ko waa Yegle TV, kenn du waa Sen Média TV. Mouhamed sama waa ji, yaa wóor guney Fass bi, kenn du yow.